ACTV, la chaîne des patriotes.
Teew ñëpp nekk ay kilifa, jiite ay parti ak ay mouvement, di jaajëfal journaliste yi nga xamante ni ñoo fi ñëw di taatan li fi war a jógee pour tasaare ko ci àddina bi, pour askan wi mën ko déglu. Di jiite sama kaddu ak sama cant jëme ko ci xalifa général Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaan mu yàgg fa te wér, di sant Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di nuyu président Ablaye Wade mi nga xamante ni mooy njiitu coalition Wallu Sénégal, di nuyu président Khalifa Sall mi nga xamante ni mooy président conférence leader coalition Yewwi Askan Wi, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Samay kaddu nag damay ñëw pour sos ko ci ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon ci wax ju am solo ju ñu fi wax pour askan wi, ndax ku ne xam na ni réew mi wax dafa jot, waaye bu wax jotee tamit jëf dafa jot, parce que àgg na foo xamante ni Macky Sall doy na, Macky Sall gasi, ndax réew moo xam ni da nga koo bëgg a yore ci dictature, yore ko ci injustice, loo neex nga bëgg koo def. Yaakaar naa ne loolu askan wi nga xamante ni ñoo fi nekk waruñu seetaan loolu, parce que buñ seetaanee daf leen a neex. Kon may wax ni askanu Sénégal, ñoom ñi nga xamante ni ñoo tax ñuy sonn ñun, ñoom ñi nga xam ñoo tax ñuy daje, ñoom ñi nga xam ñoo tax ñuy dégg lu nekk, askan woowu la ñuy woo ci bis bi nga xamante ni mooy mercredi, te coalition bi nga xam mooy coalition Yewwi woote. May woo askan wi yépp xam ni jëfe nag jot na, te jëfe war na, te jël seen réew jot na. Bu ñu si àggee, ñoom ñëpp ñu maase wuy si woote boobu noonu, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom lañ warloo ak ñoom, moom lañ warloo ak seen bopp. Di wax ni lii nga xamante ne mooy li am entre coalition Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi, muy loo xamante ni si àddina kenn mësu ko xalaat, kenn mësu ko foog, kenn mësu ko yaakaar. Waaye mbirum Yàlla buy ñëw dafay nëbb jaam bi nga xamante ni saay-saay la te bëgg koo yàq. Kooku moo waral Macky Sall mënu si woon a accès, mënu ko woon a am yàq ba nga xamante ni lii taxaw taxaw na ngir li ko fi war a jële, war ko fi faagaagal wala gën a régime bi nga xamante ni mooy régime am pour teg fi dëgg, teg fi jub, teg fi naataange. Loolu nag askan wi laa si woo, ñoom nañu xam ni le 31 juillet bii ñëw mooy bis bi nga xamante ni moom la seen coono war a jeex, mooy bis bi nga xamante ni mooy injustice bi leen di teg ci la war a jeex, mooy bis bi nga xamante ci la ñu war a feetu nag réellement seen bis bi ñu war a jëlee indépendance pour tàggoog régime Macky Sall ak régime dictateur bi nga xamante ni saay-saay moo ko jiite. Kon bis boobu bu jotee, mbooleem askan wi nañu xam ni coalition Yewwi Wallu ñoom ñoo coalition département yi, comme ni ko Déthié waxee, leeral gi da si am solo ba buñ si àggee kenn ku nekk xam na nga war a wote ngir boo bëggee ñu am majorité pour que mën a tegaar Sénégal ci raay bi, mën a dindi luwaa yu bon yi nga xamante ni moom la fi Macky Sall indi ci réew mi ngir xañ nit ñi seeni droit ak seeni droit, muy ko si mel ni Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante ni mooy Karim Meïssa Wade ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp te war see bokk te bokkuñu si. Nii Macky Sall bëgg yore réew mi wërta mën a am, ndax ku ne xam na ni ñun ak ñoom ñoo nekkoon. Bi muy war a falu, daw na fu nekk pour sàkku ndimbal, ba ci sama bureau papa wax naa ko ba tàyyi, fekk na ma fa pour sàkku ndimbal ngir président Abdoulaye Wade jël ko. Ni ko Déthié waxee, mus sa mus opposition, même bu mu amee ay jafe-jafe dafa daw dem si Alaaji Baara, fa la ma fekk ak ay jooyeel, mu won ñëpp ni àddina bépp xam ni Macky Sall buqe la, tapet la. Mosu leen a dégg benn yoon boo xam ni Sénégal ñu ngi war a jóg pour manifester wu mu nekk ci biir réew mi. Ñëpp xam na ni Macky Sall tapet la, du fekk mukk manifestation ndax ñimewul. Doole jàmbur la war a utiliser wala moom la bëgg utiliser pour que bëgg koo noter Sénégal yi, te loolu du fi amee. Kon may wax ni ngis buñ sa àggee, askan wi nga xamante ni yéen a tax ñu jóg, ñu bàyyi suñu yitte yépp ngir yéen, ngir bëgg leen a jàppale, bëgg leen a dimbale ba nga xamante ni dundu gu seer gi wàññiku na, mbay mi jaar na si yoon, napp gi nanguwaan nañ seen géej, pétrole bi nga xamante ni jaay na ko ñu jëlaat ko jox ko Sénégalais yi, gaz bi nga xamante ni fii may wax yow délégation Sénégal dem na Allemagne pour joxe ko, ñu mën ko récupérer waat, ndax bërki démb altine si guddi départ nañ fi pour dem joxe suñu gaz. Loolu yaakaar naa Sénégalais yi waruñu nangu loolu, askan wi waruñu nangu si régime Macky Sall 10 weer ak 8 yi ko fi desee, mu bëgg a jaay suñu ressource, jaay suñu ngor, jaay suñu dignité. Ndax lan? Lu neex Français yi. Te loolu yaakaar naa ni dafa war a doy. Ku ne xam na ni fi mu dem yóbbu fa boppam, comme ni nga ko waxee, dafa am fu mu jaar, ñu yónni ko mu dem. Mais bala ngay régler bitim réew, war ngaa mën a régler sa réew ak sa gox, ndax ku ne xam na ni li mu fi bàyyi war na ko mën a régler, li mu bàyyi Afrique war na ko mën a régler. Waaye nekk si àll bi di tambaambalu moom moo ko neex, te loolu dana fi jógee si nu gën a gaaw, incha Allah. May wax ni comme boo ñëwee département Mbacké bi nga xamante ni fa la ñu nekk, la coalition Wallu ak Yewwi ànd fa. Bu ñu ñëwee foofu, askan wi yëpp nañu xam ni coalition Wallu Sénégal, bu ñu ko wotee si département bi, wote nañ Yewwi, parce que député yi fa nekk, Wallu ak Yewwi ñoom ñoo ko seq, muy juróomi député. Bu ñu ko jëlee, jël Dakar, jël Thiès, jël régions yi Ziguinchor ak yeneen régions yi si nekk, Bambey, Diourbel, yaakaar naa ne bu ñu ko toppalee ak diaspora bi, mooy am nañu majorité Assemblée nationale. Suñu première nag loi bi nga xamante ne moom la war a njëkk a def, mooy bokk na si ñi nga xamante ne dañoo war respecter seen i droit ak seen i devoir, muy Khalifa ak Karim, ñu mën a fexe maanaam nu ñu mën a participer si élection yi, parce que Macky Sall dafa ñëw pour tënk leen ci loo xam jaaru si yoon ngir bëgg fee toogaat. Loolu soo wàlla ñuy njëkk a def. Ñaareel bi, loi bi nga xamante ni sëriñ si si boppam jox nañ ko ndigal ak askan wi, muy loi ngóor jigéen bi, ñu mën ko indiwaat assemblée pour wote ko. Ku ne xam ne ni Macky Sall dafay dooleel ngóor jigéen ba barki démb mbaay recevoir ne ki nga xamante ni doomi ngóor jigéen la, ba ne ko dina financer ay procès. Kon loolu war nañ ko mën a leeral, parce que loolu bëgguñu ko suñu réew, dafa yàq jikko yi, dafa yàq diina ji. Kon loolu rek jaakaar naan jar na Sénégalais yi mën a mobiliser waat, mën a xeexaat, mën a génn, xam ne Macky Sall mii nga xam ne moom ngeen dénk seen réew, bu ngeen ko joxaatee majorité, mooy dana fi jéem a wutaat troisième mandat.
ASID TV, la chaîne des patriotes.